Salaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala alafwa wal aafiyata wassalaamata min kulli suu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu suñu dars alfiqhu. Ñu ngi ko ñaan Yàlla nañu def alfuqaha al aamiliin al muxlisin, mu def ñu ñu dégg seen diine te ñu koy jëfee ci sellal. Ñu ngi nekkoon ci kitaabu tahaara, tey ñu ngi jëm ci al masala althalisa, maa yusannu fi'luhu li daaxilil xalaa. Fi qaari aw ma fi? Faddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: المسألة الثالثة: ما يسن فعله بداخل الخلاء. يسن بداخل الخلاء قول بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، وعند الانتهاء والخروج غفرانك، وتقديم رجله اليسرى عند الدخول واليمنى عند الخروج، وأن لا يكشف عورته حتى يدنو من الأرض. وإذا كان في فضاء يستحب له الإبعاد والاستتار حتى لا يراه. وأدلة ذلك
كله.
كله حديث جابر رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأتي البراز حتى يتغيب فلا يرى.
Naam. Kon ñu ngi woon ci qadaa'ul haaja, mooy wanog ak li ci aju ci kër geeg ci biti, ay teggiinam. Yonent bi jàngale ko, mu tuddee ko sunan, yépp dugg ci biir aadaab, aadaabu qadaa'il haaja, teggiin yi dem gannaaw kër laaj. Mu ne masala bi mooy ñetteel ci kitaabu tahaara, la nga xam ne sunnaal nañ ko, bi maanaa sopp nañu ko kii dugg wanog. Moo tax mu ne li daaxilil xala, kii dugg wanog. Sunna la ci kuy dugg wanog mu wax kàddu gi: bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'is. Bismillah, kooku baa bi baawul isti'aana. Bismillah mooy sukkandiku ci turu Borom bi, woo ko ci tawhid uluhiya. Allahumma inni, man mi, a'udhu bika, maa ngi muslu ci yow, minal xubuthi, ci seytaane yu góor yi, wal xabaayisi, ak yu jigéen ñi, wala minal xubuthi, ci ay sobe, wal xabaayis, yépp di loola. Mu ne kii dugg duus, loolu lay dal di wax. Bu noppee bay génn, xufraanak, mooy yaa Allah, xufraanak, yow sama borom, sa njéggal.
Mooy sa njéggal. Mu ne buy dugg na jiital tànkub càmmooñ, buy génn mu jiital tànkub ndeyjoor. Kon wax ja ci teggiini la, jëf ja ci teggiini la. Kon wax ji da koy wax balaa muy dugg duus, tànk bi càmmooñ bi mooy jiitu, buy génn wax ja muy wax tànk ndeyjoor bi jiitu. Mu ne nag dara desatul lu dul jonkon. Mu ne bu mu gaaw a bàyyi ay yéreem. Mooy mu ne wa alla yakshifa awrata, bu mu gaaw a summi ay yéreem, hatta yadnuwa min al ard, ba mu jege suuf si. Loolu nag buñ ko waxee mooy ki nekk ca gott ga. Amma ki ci biir duusam moom dugg na, tëj na, xëj na loolu du anamam. Mu ne la su fekkee ne nag ca gott ga la, sopp nañu mu dem sori lool, bu mu jege kër yi, bu mu jege it fu mu jàpp ne nit dina ko fa fekk. Bu demee itam na làqu foo xam ne kenn du ko mën a séen. Kon yooyu yépp ci teggiin yi la, mooy dem fu sori, làqu ba duñ ko mun a séen. Mu ne li mu wax yépp nag am na tegtal. Dugg ba génn ba moom gis nañ tegtal bi ci hadis bi la ñuy wax. Mu ne yépp am na tegtal, rawatina hadis Jaabir. Buntu yii nag junjoon naa ko ca tàmbali ba, dina ñëw ci ay kàddu yu jafe. Du jafe xam la muy firi, waaye tudd ko la, tudd ko léeg-léeg mu xaw a jafe. Waaye ci buntu jàngale ni ko Jaabir tuddee rek, mu ne génn nañu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tukki. Yonent bi fu mu soxla woon boppam, mu tuddee ko laa yaatil buraaz, mooy fu mu soxla boppam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne de doon dem hatta yataghayyab fala yura. Dañ doon toog fi ñu dal, mu jóg di dem, ñu koy séen ba dootuñ ko séen. Kon loolu mooy li mu wax fale, na dem fu sori. Ak hadis Ali radiyallahu anhu, qaal qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: satara ma bayna al jinni wa awra, wala sitru ma bayna al jinni wa awrati bani adam ida daxala al xalaa an yaqula bismillah. Mu ne moom Ali radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na li yiir diggante jinne yi ak awra ak doomu aadama yi, suñuy faj seen aajo, li koy yiir ba seytaane bi du ko mun a gis, mu ne mooy mu ne bismillah. Mu ne looloo ko yiir, bismillah. Mu ne loolu bu ko waxee rek yiir na seytaane, sori na ko. Hadis Anas radiyallahu anhu: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala alqalaa qaal: allahumma inni audu bika min alxubuthi walxabaith. Wa hadisu Aisha radiyallahu anha: kaana ida xaraja min alxalaa'i qaala gufrana. Wa hadisu Ibnu Umar radiyallahu anhuma anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida arada alhaajata la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al ard. Mooy la mu waxoon ca gannaaw yépp, tegtal yaa ngi nii. Moom hadis Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dem wanog Dina wax kàddu yi mooy yi jiitu woon, mooy yow ki ñuy jaamu, maa ngi muslu ci yow ci sobe wala ci seytaane bu góor ak bu jigéen. Hadis Aïcha it mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dem wanog, bu génnee day wax kàddu xufraanak, sa njéggal. Hadis Abdullah ibn Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon soxla boppam dem ba fa muy ne, yére yi du ko summi mukk ba mu jege suuf. Kon bi maana du summi tubéy ba mu jege suuf si, hatta yadnuwa min al ard. Gannaaw bam la digalee demal ba sori, gannaaw bam la digalee làqul, gannaaw bam la digalee muslul ci seytaane ñu bañ laa gis, parce que seytaane ay pexem, subhanallah, subhanallah, rawatina ku bëgg sobe la. Kon yi yëpp teggiin la ci lii nga xam ne mooy pajum aajo. Yaa tura ban civilisation moo yegg fii, ban organisme ci organisme internationaux yi ñoo àgg ci jikko yi, ci sàmm doomu aadama, ci jox ko, wekk ko, jox ko teraangaam. Xaj yi ñuy romb ñuy sëy ci mbedd mi, bu dee ñooñu humu lazina yu'tuuna dars, ida kana humul qudwa la yakunu illa ma nara. Xaj yi sëy ci mbedd, bu dee ñoom ñooy joxe leçon, bu dee ñoom la ñuy roy, lan mooy am? Li ñu gis ci société bi rek, loolu rek mooy am faqat, amul leneen, loolu dong la. Kon nag nit ki war naa bàyyi xel ci kan mooy royuwaayam. Lu am solo ngi noonu, kan mooy royuwaayam, mu dal di ci bàyyi xel. Kon gis ngeen jikko yu kowe yi, te lépp ñu ngi ko natt ci kilifa gi. Ñun de kenn sañu ko, kenn sañu fi natt benn kilifa ci yii abadan. Yaa tura ban hikma moo ci ne? Parce que kenn royloowu la ko. Kon looy visité wanogam? Royloo wuñ la ko. Kon kay sa yoon nekkul ci wanogam. Kon boo ko tuddee rek da ngaa ñàkk teggiin. Amma yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dañ ñu royloo léppam, léppam, xoolal rek li ñuy wax ci moom, ci dugg wanogam, ci summi tubéyam, ci nangam ak nangam ak nangam. Ah, du ñàkk respect la, mais dañ ko war a xam, jëfee ko ngir ñu mun a mucc ci ay jafe-jafe. Parce que yu tuuti yi ñuy xeeb ci la seytaane di jaar rey suñu imaan ci suñu biir xol. Ñun ñëpp, illa man rahima, maata imaanuhu fi qalbi, lu dul ku Yàlla yërëm, ñun ñëpp suñu imaan dafa dee ci dégg lu bon, gis lu bon, teewee lu bon, jëfandikoo lu bon. Bu yàggee imaan bi day dee. Loolu moo rey suñu imaan. Kon yu ndaw yii nañ koy dabaatal, buñ ko xeeb. Yooyu yëpp buñ ko dabaatalee bi izinillah dina dundalaat suñu imaan, ñu am ndëgër laay. Bu ñu ñaanee Yàlla nangu, bu ñu jéggaloo mu jéggal, parce que moom rek moo ñu manal, te moom dong itam moo ñu bëgg. Bu dul moo amul kenn ku bëgg muslim. Waxuma muslim rek, mais al multazimu ala diini, muslim bi nga xam ne dafa ngoy ci diineem, kenn bëggu ko ku dul boromam. Laa ahad. Boo yaakaar ne am na ku la bëgg, nax nga sa bopp. Sa borom dong moo la bëgg, wala ki nga bokkal tamassuk, ki nga xam ne ni nga téye sa diine noonu la téye diineem. Naam, kooku moom da ngeen mun a jëf, yërmande dina am ak leneen. Mais leneen lu dul loolu, alqaswa wa tajabbur wal fisq wal itida. Lan ngay gis? Xol bu wow, kaddu yu ñagas, rëy rëylu, féttéerlu, jalgati. Loolu rek nga gis. Haza allazi naisuhu baynana, loolu la ñuy dund suñu diggante. Yaa turaama sabab mawtul iman, iman bi moo dee.
Yàlla na ko Yàlla dundalaat. Naam.
المسألة الرابعة: ما يحرم فعله على من أراد قضاء الحاجة. يحرم البول في الماء راكد، لحديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن البول في الماء الراكد، ولا يمسك ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يستنجي بها، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا بال أحدكم فلا يأخذن ذكره بيمينه ولا يستنجي بيمينه. ويحرم عليه البول أو الغائط في الطريق أو في الظل أو في الحدائق العامة أو تحت شجرة مثمرة أو موارد المياه، لما روى معاذ قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا ملاعين الثلاثة:
Alburaazu.
البراز في الموارد وقارعة الطريق والظل. ولحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا لعينين. قالوا: وما لعينان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم.
Naam. La hawla wala quwwata illa billah. Ku amul iman manoo nite, manta ne. Koo xam ne amul iman nga nite manta nekk abadan. Ku am iman manoo rabe, manta ne. Yooyu du ànd. Kon ñun ñépp ñu bokk gendeeku masala rabia bi, ndaxte jikko yi ci nekk kowe na, jàngale bi leer na, mucc na ayib. Mu tuddee ko maa yaxrumu fi'luhu ala man araada qadaa alhaaja, li nga xam ne tere nañu ko kuy faj aajoom, kuy dem gannaaw kër. Li nga xam ne tere nañu ko bum ko def, mu tuddee ko xaraam, dañ ko koo tere, bu ko defee def na lu xaraam. Mu ne xaraam na nit ki di saw ci ndox mu taxaw, ndox mu taa demul, daa taxaw benn place. Mu ne xaraam na nit ki saw ci ndax du laab. Mu ne loolu lu koy leeral mooy hadis Jabir radiallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy saw ci ndox mu taxaw, tere nañu ko. Rawahu Muslim. Mu ne tere nañu kuy gaanuwaay téye awraam bi ci ndeyjooram, kuy gaanuwaay téye awraam ci ndeyjooram, loxo ndeyjoor, fekk mu ngi gaanuwaay. Tere nañu kuy laaboo ndeyjoor, kuy ñetteekoo ndeyjoor, yépp tere nañu ko. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn ci yéen bu gaanuwaayee bu mu laal awraam ci loxo ndeyjooram, bu mu fompoye sobe bi ci loxo ndeyjoor. Kon lépp càmmooñ a koy def. Loolu yépp sàmm doomu aadama bi la. Ba loxo ndeyjoor bi ñu tuddee ko yumna, mooy lu yomb te tabe, nga xam ne ci teraanga rek, ci gémmiñ la jëm, ci bakkan la jëm, ci bët yi la jëm, hakaza. Kon bu ñu toppatoo woon laab ba ca war, kon tey li ñuy wax corona, jullit du ci am problème. Te ba léegi jullit amu ci problème. Yow sa loxo bi fu mu toll dafa laab, fu mu toll rek dafa laab.
Ndaxte doo ko jëfandikoo ci safaan, ci lu tilim abadan. Te jàpp daa iman yaa ngi koy raxas. Kon jullit dafa laab, hayyan wa mayitan, buy dund ak bu faatoo. Mu ne xaraam na ci moom, ci kii faj aajoom, muy gaanuwaay walla muy dem gannaaw kër ga, ci yoon wi walla ci ker gi walla ci place publique walla ci ron garab buy meññ walla fi ñuy jëlee ndox. Xoolal yii yëpp, mu ne yëpp kenn du ci def sobe. Nañu dellu siwaat ci yii, ñu xool ko, yi mu tere. Mu ne fi tariq, ci yoon wi, ndaxte dindi luy lore ci yoon mandargaay lan la? Imaan. Def ko fa nag mandargaay lan la? Alfisqi. Hakaza. Kon mu ne kenn bum ko def ci yoon, moo xam gaanuwaay la, moo xam gannaaw kër la, kenn bum ko def ci ker. Allahu akbar. Ker ga lu mu mun a doon nag, keru garab la, mbaar la, lu mu mun a doon, waaye kera nga fa rek, doomu aadama dina soxlaa ñëw noppalu fa, mu ne bu ko fa def, déedéet. Mu ne kenn bum ko def ci place publique, place boo xam ne ñépp a ko bokk, mu ne abadan, kenn bum ko fa def. Kenn bum ko def ci ron garab buy meññ, ron garab boo xam ne day meññ, ndaxte nit ñi dinañ soxla meññit ba, te meññit yi dinañu wadd, te loolu yépp aar doomu aadama la. Mu ne kenn bu ko def ci ron garab buy meññ. Mu ne kenn itam bum ko def fi ñuy jëlee ndox, fa ñuy jëlee ndox, kenn bum ko fa def. Mu ne hadis bi nag lii leeral yooyu yépp mooy hadis Muaz radiyallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moytu leen rëbbaate yi, moytu leen ñu rëbb leen. Mu ne am na ñetti façon yoo xam ne ku ko def ñu rëbb la. Mu ne ku dew gannaaw kër fa ñuy jëlee ndox, ku ñëw ne hu subbooxum kii, bu dee arabu ne laanatullahi alayhi, hakaza, rëbb nañ la, yow yaa rëbbulu sa bopp. Mu ne nanga ko moytu. Wa qaari'ati tariq, ci kaw yoon, mu ne bu ko fa def, ndaxte ku ñëw rek rëbb la. Wa zil, ak ker, kenn bu mu ko fa def, parce que ku ñëw rek rëbb la. Xoolal jikko yu kowe yii, jikko yii rek ni ñu kowee. Loolu yëpp dara taxu ko lu dul sàmm doomu adama ak niteeg doomu adama ak lépp looy lor doomu adama, nit ki sori ko. Kon lii mooy islaam, jikko yi ñooy jullit. Mu ne am na hadis Abi Hurayra, moom itam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytu leen ñaari rëbbkat yi. Ñu ne ko ñooñooy ñan, yow ki Yàlla yónni? Mu ne ki nga xam ne day dem gannaaw kër ci kaw yoon wi, ci yoonu nit ñi, walla ci seen ker yi. Mu ne ku ñëw rek rëbb la. Mu ne kon nañu moytu loolu. Mu ne xaraam na itam ci kuy dem gannaaw kër muy jàng alquran. Xaraam na muy jàng alquran. Xaraam na it mu fompoo ndéef. Ndéef mooy li nag yi di génnee. Xaraam na itam muy fompoo yax. Xaraam na muy fompoo ñam. Lépp lu ñuy lekk rek xaraam na mu fompoo ko. Hadis Jabir radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy fompoo Yax mbaa ndéef. Mu ne dina xaraamit faj aajo ci sëgug jullit yi, bayna maqabiril muslimin, dem ca sëg ya di fa faj aajo. Mu ne loolu itam xaraam na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: laa ubaali awsata alquburi qadaytu haajati aw wasata suuq. Muy ab jàngale. Mu ne ah, man day sama yoon nekkul faj aajo ci diggante yi bàmmeel walla ca digg marché ba. Mu ne moo yem. Ki ñëw ba ci bàmmeel yi summeeku di faj aajoom, mu ne mu ngi mel ni ki dem ca biir marché ba, nit ña ne fa, mu summeeku di faj aajoom. Xoolal ñaar yi mu nirale. Kon xoolal fii lu sew lu sori mu nga fa, mooy ixtiraamul muslimi hayyan wa mayta, mooy respecté jullit, moo xam mu ngi dund, moo xam dundatul, dañ koy respecté. Xoolal ñaar yi mu nirale rek. Ñale dañuy dund, nga waroo leen laa rus. Ñii dañu faatu, waaye war nga leen a rus, respecté leen, ndaxte ñoom itam foofu mooy seen tëdduwaay ba mu soob borom bi subhanahu wa taala. Kon yii ay teggiin la yu kowe lool yoo xam ne doo ko fekk fenn. Bokk na ca la ñu rey mooy yii ñuy wax yépp duñ ko fekk ci suñu programme école abadan. Li ñuy wax nii yépp, programme école c'est zéro, doo ko fa fekk. Te xale yooyu lañ ko waroon a jàngal, mais xamuñ ca dara, dara lañ ca xamul. Est-ce que kon ñu ngi laab? Situation bi naka la? Moo tax da ngay gis ku dem ba màgg ca loola, mais noonu rek lay dal di mel. Subhanallah, ngir mu laab rek problème la ci moom. Mën naa dox fii ba ci pegg yoon wi rek taxaw di saw, mën na ko. Subhanallah. Wala def ko ba pare du jël ndox, du laal dara, demaat yoonam, déranger wu ko. Beneen géndeeku nag am na, ñu bàyyi ci xel. Siwo yi ñuy dugal ci duus yi, man dafa dalul sama xel dara dara. Ba looloo tax man personnellement duma ko jëfandikoo, parce que nemmeeku naa fii ci duus yi ëpp ci doomu aadama yi day dugg rek taxaw, day dugg rek taxaw. Lan mooy assuré ne dara du dugg ci siwo yooyu? Parce que loolu dama ko nemmeeku, seet ko, seetaat ko, seetantalaat ko, def lu ne, gis résultat boobu. Kon loolu boo ko seetee, subhanallah, yooyu yëpp nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Te fàtte nañu loolu day doon sabab azabul qabr. Loolu day tax ñuy mbugal nit ki ci safara, mooy buy gaanuwaay yu ndaw yooyu di tiis ca yaramam. Loolu day indi ay jafe-jafe, rawatina karo yi, miir yi. Bu ci defee rek day delluwaat ci moom. Tayal naa toog, tayal naa toog simple ngir mu moytu anam yooyu. Allahu alam. Man li ma ko considéré mooy ñàkkaa xam, parce que koo xam ne jàngaluñ la ko ba nga nekk magam jëmm, subhanallah. Léeg-léeg da nga gis ay mag yoo xam ne da nga leen di yërëm, mag boo xam ne bu duggee ci jàkkare nga xam ne hada ma taallama shay'an, nga xam ne kii, subhanallah, kii xamul dara. Bu duggee ca gaanuwaay ba it noona, bu demee feneen it noona, te nga gis muy rey boppam ci loo xam ne laysa shay'an, mu ci rey boppam. Fekk nañuy laabee des na, nañuy duggee jàkka xamu ko, nañuy toogee ca jàkka ba xamu ko, teggiin bi ñuy def ca toilette ba xamu ko. Kon mu ngi paakar paakar yi rek, naqari deret nag ba kenn xamul lu ko mel. Parce que lan moo ko indi mooy aljahlu, parce que daa xamul dara. Ku xamul dara toujours noonu amee. Demal ci suñ jàkka yi, retraité yaa ngi ñu bugg a rey, ñu jéggal ma nag, mais ñu ngi ñu bugg a rey, rawatina autorité yi nga xam ne takk der lañu. Subhanallah, kenn mënul bokk ak ñoom jàkka.
Te laa yaarifuuna shay'an illa qalilun minhum, lu dul ñu néew. Yéen xam ngeen jàkka yi, xam naa jàkka yi. Li may wax c'est concret. Bu leen qiyaas ci Abu Ubayda. Laa, jàkka bii kenn du ci qiyaas. Jàkka bii dañ ko bugg a nirale jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liberté bi fa nekk ba benn waay dugg fa di gaanuwaay hakaza. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Kon am na teggiin yoo xam ne ay at yu bari bu mu tee nga jàng ko, ay ndomboy tànk bu mu tee nga jàng ko, ndaxte jamono dina ñëw nga jàkkaarloog tabaraka wa taala, te moom li mu tëral rek la lay atte de. Amu fi kenn kuy faatu ñu ne la constitution sa réew ban la woon, abadan. Sa constitution lan la woon, abadan. Ku doon sa borom, lu doon sa téere, ku doon sab yonent, intaha, aba jeex na, xalaas. Kon nañu fexe xam loola. Ku fexe fii ba xamoo yonent bi, problème ñëw na. Settantaloo tawhid ba xam Yàlla li mu yeeyoo, am nga problème. Xamuloo alquranul karim, ñu lay posé question, wallaay da nga xam keroog Yàlla Yàlla. Te fii nag lañ koy réglé. Kon nañu góorgóorlu réglé ko. Yàlla nañu Yàlla jéggal. Naam.
المسألة الخامسة ما يكره فعله للمتخلى للمتخلي.
Lil Voilà.
يكره حال قضاء الحاجة استقبال مهب الريح بلا حائل لئلا يرتد البول إليه، ويكره كلام فقد مر رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يقول
Lu yabuulu.
يقول فسلم عليه فلم يرد عليه. ويكره أن يقول في شق ونحوه لحديث قتادة عن عبد الله بن سرجيس أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبال
في الجهر.
جحر. قيل لقتادة: فما بال الجحر؟ قال: يقال إنها مساكن الجن، ولأنه
يأمن
لا يأمن أن يكون فيه حيوان فيؤذيه، أو يكون مسكنا للجن فيؤذيهم.
Naam. Masala alxamisa maa yukrahu. Masala rabi a dafa nekkoon maa yahrumu. Rabi mooy lu xaraam, xaamis bi mooy lu ñu sib, mais àggul ci darajaay xaraam. Mais ku bàyyiwul lu ñu sib nag da nga dugg ci lu xaraam, mooy frontière bi. Moo tax mu ne yi ñu sib kii faj aajo di ko def, sib nañu kii faj aajoom muy jàkkaarloog ngelaw li te amul barrage. Ngelaw li fa muy jóge mu taxaw jàkkaarloog ngelaw li di tuur ndox, amul benn barrage. Mu ne loolu sib nañu ko, dañ koo tere. Lu tax? Mu ne ndaxte ngelaw li day delloo siwaat gaanuwaay bi ci kawam, ngelaw li day delloo siwaat gaanuwaay bi ci kawam, loolu lañ ciy ragal, ñu tere ko. Tere nañu kuy faj aajo muy wax. Déedéet. Ñu ne benn waay romb na yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy gaanuwaay, mu nuyu ko, salaamu aleyk. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koo delloo nuyoo. Lan lañ cay déggee? Kon kuy faj aajo du wax. Mu ne sib nañu muy dal di gaanuwaay ci pax ak lu mel noona. Chaq mooy pax. Mu ñëw gis benn pax di ci gaanuwaay, Mu ne loolu dañ koo tere. Mu ne hadis Qatada ci Abdullahi Ibnu Sarjis, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ñuy gaanuwaay ci pax. Ñu ne Qataadata lu ca ne, lan mooy pax? Bi maana loolu luñ ciy tere mooy wax ji. Waaw, loolu moom luñ ciy tere, pax bu ñuy gaanuwaay rek. Mu ne ko wax nañu ne pax dëkkuwaayug seytaane la, masakinul jin, dëkkuwaayug seytaane. Te itam amul sécurité nit ki di gaanuwaay ci pax fekk am na lu ca ne, mu génn lor ko, loolu la ñu tere. Wala mu dajeeg ne dëkkuwaayu jinne la, mu génn lor ko. Hakada. Xoolal rek ni islam prévoir fegu. Ñun ñu ngi fàttale ko loolu dañu ko doon tere, parce que waxuñu woon diine bi, mais dañu ko doon tere. Léeg-léeg gaanuwaay ci pax rek am ñàngoor lekk la, parce que jaan day nekk ci pax, te bu tàngee day génne bopp bi. Te jaan lu tax mu dangereux, bu dawee dugg ci pax mi cax rek bopp bi day lemu, yaram wey fr jàll, mais bopp waa ngi. Moo tax mu garaaw, moo tax dañ koy tere kenn bu mu gaanuwaay ci pax, xamoo lu cay génnee lor la. Bu dajee yi dëkkuwaayu seytaane la, mu lor la. Loolu moo tax mag ñi boo seetee dañ doon tere tuur ndox mu tàng. Ndox mu tàng kenn du ko tuur, dañ ko doon tere. Il faut nga bàyyi ko ba mu sedd. Ku xamul nag mu ne tuur rek ndox mu tàng mu sedd ak lan la, hakada. Fekk mbir yi daa am lu làqu ci biir. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee xaj bu ñuul, saa bi ne xaj moom xaj la rek, nga xaj du xaj rek de, xaj bu ñuul bi seytaane la. Kon wuute na, lale xaj la, bii xaj la zaid seytaan. Kon léeg-léeg du xel moo koy jëli, waaye sharia moo la koy leeralal, fekk am na yoo xam ne xamoo ko. Xëj na léegi amatul, mais bu njëkk aka bari woon. Bu njëkk dañ doon commencé dara rek ñu mbéj la, wala ñu dóor la yar, doo xam fu mu jóge. Imma wax la wa imma jëf cooy jëf, ñu dóor la yar wala mbéj. Léeg-léeg buñ ko mbéjee rek gémmiñ gi def nii, baat bi dem du dellu si. Kon lu lan moo ko def? Seytaan. Xëy na léegi nag nit ñee walbate ku nekk seytaan. Waaw, seytaan yi mënatul jommal kenn léegi, parce que seytaan yi seen bopp ñoo jommi. Naam, hada huwa, seytaan yee jommi. Parce que bu njëkk lan moo doon jommal nit? Xeesaay ak kawar gu gudd. Ku ko doon gis rek jommi. Dem ci àll bi gis ku xees pecc kawar gu gudd rek jommi na, parce que seytaan. Tey loolu dina jommal nit? Abadan, du jommalaate. Kon loolu ay jamono la. Ñi nga xam ne dañu dëkk ci àll, lu ne ci àdduna dañ ko gis, loo xam ne buñ la ko waxul sax, wala léeg-léeg bu ko nit waxee sax da ngay jàpp ne kii moom day exagérer. Non, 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 non. Àll da ngay dem gis benn liir bu tooy xepp tëdd di jooy. Liiru kan la? Ajib. Da ngay dem fekk këllub meew ñu teg ko. Bu dee pël yi ñu ne dañ la ko may, wala dax, wala gamb yi ñuy def dax, wala li ñuy defee nii soow ruuxu, yooyu yëpp dañ doon ñëw gis ñu tegal la ko. Bu dee yow lañ ko may, boo ko jëlee dara, bu duloo boo ko laalee ñu mbéj la. Hakada. Sàmm yi nii la ñuy rombanteeg shayatin yi, parce que ñu ngi jàpp ne bu ñu nekkee ci biir nag yi rek amul problème. Hakada. Kon jamono dafa changé, mais li sharia di wax lépp lu am la. Shayatin mawjuda, dafa am. Léegi ni jamono soppeekoo, da nga jaar ci tali bi dajeeg jinne yuy dawal oto, mawjud. Moo tax toujours nit ki na nite, na def respect, na ànd ak sago, na doxee sagoom.
Bul di énervé, di exagérer, di def yeneen affaire. Kon beneen lor mooy ñëw te doo xam fu mu jóge. Ndaxte ñun dañu dëkk ak ñoom. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu leen joxee respect. Mu ne ñoom dañuy lekk yax ak ndéef, kon bu ko fompoo, xalaas. Dañuy dëkk ci pax, bu fa saw. Xoolal ma anam yii rek. Loolu yépp ngir ne am na ñoo dëkkal te gisoo leen. Kon il faut nit ki def respect, il faut nit ki bàyyi xel lool, lool, lool. Mun nga nekk ci sàppe bi sësoog benn jinne boo xam ne mu ngi ñëw di julli ni yow. Kon il faut nga bàyyi xel, il faut ngay respecter doomu aadama, il faut nga respecter doomu aadama, rawatina boo nekkee ci jaamukaay yi. Yooyu yépp day am, waaye gannaaw doomu aadama moom Yàlla da koo teral, bëgg ko, yiir ko ci yooyu, du ko gis, du ko xam, du ko yëg, lu dul rek accidentellement. Loolu moo tax amul benn jafe-jafe. Xoolal jullit rek, ñaata cas la ñuy wax léegi ci corona? Plus de 300 par jour. Est-ce que ñun yëgal nañ ko suñu yaram? Yëgal nañ ko suñu yaram de. Gaa yaa ngi coow rek, état bee sàggan ak nit ñee mel nii ak daa jaar fee ak, mais laysa shay'an. Ñaari mbir rek ñoo ko indi faqat. Benn mbir bi al iman, dangaa gëm Yàlla, xam ne bu dul corona yi di leneen. Kon danga moytu, mais doo def xala, doo tàggoog sa sago, déedéet. Mais nag danga moytu, wàññi jegewante bi, bàyyi joxante loxo yi, fexe di jëfandikoo ay masque, fexe di laab. Loolu moom jullit loolu la ko fekk. Naam, loolu mooy al axzu bil asbaab. Moo tax ñun tàggoo ñu suñu sago. Ñaareel bi nag, kuziba alayna, mooy ñaareel bi, dañ ñu fenal. Loolu mooy suñu problème, dañ ñu fenal, waxuñu ay xaqiqa, li am waxuñu ko. Gannaaw jullit nag yow, li am waxuñu la ko, lépp loo gisul rek Yàlla da la ci apaiser, doo ci am benn jafe-jafe, amul benn problème. Nit ki na jël ay asbaab rek ne ci. Bu la corona reyul it, leneen rey la. La budda min al mawti. Kon lan mooy xal? Li Borom bi subhanahu wa taala wax, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jeex na. Yow jullit nga, gëm nga, yaa ngi jëfandikoo sunna, yaa ngi jéem di tudd Yàlla, di tuub, di def leneen, kooku looy ragal? Xalaas, fu la dee fekk, xalaas, tamuutu alal iman, amul benn problème. Mais ñi nga xam nag seen jubluwaay mooy aduna, laysa kazalik. Ñoom lekkatuñu, naanatuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Ñenn ñi itam ubbi seen gémmiñ ñi di tiital nit ñi rek. Mais yooyu itam islam da koy tere, tiitalaate rek. Hôpitaux yi fees nañu, amatuñu lalu réanimation. Li yéen da ngeen xamul oxygène li muy jar, nangam ak nangam. Yàlla xoolal ñu defal nañu oxygène, ñuy noyyi te duñu fay dara. Kon yooyu yëpp Borom bi subhanahu wa taala day indi yooyu ba nga xam ne dangaa loof, ba nga xam ne manoo dara, xamoo dara, tekkiwoo tus. Kawnu bi Yàllaa ko moom. Ku ne danga ko gérer mu rëq sa ndigg. Yàlla moom adduna bi, ku taxaw ne danga koy gérer rek mu rëq sa ndigg. Seetal ci taarix ñi ko mos a essayé yëpp, anañu? Xalaas, rëq na seen ndigg. Xalaas, ñoom ñëpp te nettali nañu ko. Ayna Azar, ayna Abraha, ayna Firaun, Qarun, Haman, ayna Hitler? Anañu? Kabar kabar, ana Monsieur Dayan, ana Ariel Sharon? Hakaza dunya, dunya hakaza. Ku ne damay gérer adduna bi, Yàlla gérer la. Yal na Yàlla dox suñu digganteeg safaan. Kon fii mu ne itam xaraam na wala déet, tere nañu, sib nañu muy dem wanog ci lenn loo xam ne turu Yàllaa ngi ci, bum ko yóbbaale.
Illa li haaja, lu dul loo xam ne manta ñàkk. Mu ne ndaxte yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kaana iza daxala al xalaa wadaa xaatama. Yonentu bi daa joroon benn jaaro ñu naqs ci Muhammadun Rasulullah. Bu ñu bindee lettre moom la koy tamponné. Bu doon dugg wanoog da koy summi, parce que am na lan? Allah, am na Allah. Kon mu ne lépp lu am anam yooyu da koy summi. Am ñu posé question nag, portable yi nag, nga yore portable ñu enregistré ci Quran sawtan wa xattan, ñu enregistré ci Quran boo xam ne bind la ak boo xam ne son la. Lan mooy atteem? La shay a fii. Lu tax ñu ne dara nekku ci? Ñu ne parce que dañ ko jox atteg mémoire. Ki mokkal Quran, ana Quran bi? Mémoire la, mu ngi ci biir bopp bi. Ñu ne atte boobu la ñuy jox portable. Kon gannaaw ko mokkal Quran day dugg ak Quranam bi ci biir duus bi, kon portable bi nga yore it mémoire la, mun nga dugg ak moom ci biir duus bi. Hakada mémoire lañ wax nag. Naam. Kon yooyu yëpp mu nekk ak yombal ak matale sharia. Mu ne su fekkee ne nag yooyu ñu tere manta ñàkk, fala baas. Wa amma inda alhaajati wa darurati fala baas. Fokk rek loolu am. Mu ne bu dee loolu dara nekku ci. Lu mel naka? Kal haajati ila duxuli bil awraqi naqdiya allati fiha ismullah. Mu ne comme xaalis bu ñu def turu Yàlla, xaalis mu nekk sa poos, ngay dugg wono, nooy def? Da ngay dugg ak moom, doo ko jël di dénkaane, doo ko jël di sànni, da ngay dugg ak moom parce que lil haaja. Mu ne foofu moom da ngay dugg ak moom, ndaxte in tarakaha xaarijan kaana urdatan li sariqa. Mu ne ndaxte su ko bàyyee ca buntu duus ba, am na sàcc jaar fa, awit nisiyaan, wala mu génn fàtte ko fa. Way, parce que mun na génnee kalpe bi teg ko fa, génn fàtte ko, wala mu teg ko ci kalpe bi, am keneen ku ko dugal ci poosam dem yoonam. Kon yooyu itam moo tax foofu ñu dal di ko yombal. Amma al mushaf fa innahu yahrumu duxulu bihi sawaun kaana zahiran aw xafiya. Mu ne bu dee kaamil moom tere nañu nit ki dugg ak moom, moo xam mu ngi ko yore ñu ngi koy gis wala daa am fu mu ko dugal. Mu ne tere nañu ko, li annahu kalaamullah wa huwa ashrafu alkalaam wa duxulu alxalaa'i bihi fihi nawun min al ihana. Mu ne ndaxte loolu waxu Yàlla la, moo gën a màgg ci wax yi, kon dugal ko duus mu ngi mel ni xeebeel mu nga ca. Moo tax loolu moom autorisé wuñ ko. Jàpp naa ne mën nañu tënku fii, ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu may fekkee ak tal. Ñuy laaj nag ndax samedi bi est-ce que du jege iid bi, fekk am na ñoo xam ne wala ñii bugg a tukkeeg ñii jalti jalteeg, kon ñu arrêté tey incha Allah ba ñaareelu samedi gannaaw iid. Ñaareelu samedi gannaaw iid mooy suñu rendez-vous incha Allah. Yal nañu Yàlla dajale ci tawfiq. Jazakumullahu xayran. Salaamu aleykum.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
La hawla wala
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. Allahumma rabba hazihi da'wati tammati salati alqa'imati aati Muhammadan alwasilata walfadilata walrasul maqaman mahmudan allazi wa'adta. Naam.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa
Naam, sànq comme ni nga waxoon, ñi nga xamante ne mën nañ dugg ci toilette bi, ñuy tuur ndox, affaire bi tis ci dugg ci biir seau bi. Léegi ki nga xamante ne moom dafa dugg après te moom fekkewu ko wala xamu ci dara, est-ce que àtte bi day dal ci moom?
Déedéet, ah, gannaaw xamul moom maafuwun anhu, xamul. Mais du tee nag boo gisee ma joxoñ ko mooy nañuy sensibiliser nit ñi, parce que dama ko nemmeeku nemmeeku waat ko, il faut ñuy sensibiliser nit ñi, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax sow day tere satala yi yóbbu ko ci biir, parce que dañ ciy gànnuwaay, parce que loolu vraiment naam.
Comme loolu nga wax noonu, pot yi dalul xel. Satala yi bu ñu bàyyi ñu dugg, bu fekkoon dañuy dugg sax tuur ndox génne ko teg ko fu mu nekkoon, mais dañ ko fay bàyyi. Boobu moo gën a garaaw, dañuy saw, am na bu ñu dañuy defar dañuy defar saw.
C'est vrai.
Wutal satala yi. Su fekkoon nit ñi bu ñu duggee sax dinaa dugal satala bi ba pare def ngay def génne ko teg ko fu mu nekkoon, mais bu ñu paree fa lañ koy bàyyi mu jóor.
Waaw, loolu moom boo seetee looloo xaw a gën a woyof tuuti sax, parce que pot bi moom xëj na ci yow la, mais satala bi moom ñaata ñoo ci, allahul mustaan.
Parce que douche yi noonu la woon, dañuy dugal foofu ba pare del si benn satala si biir.
Il faut ñuy jàngal nit ñi rek, affaire bi moom mooy jàngale rek, nañuy fàttali rek di jàngale. Naam.
Naam, benn place yi ñuy faral di fréquenté comme université. Daa am toilette yu ñuy defar yoo xam ne bala ngay yegg ci douche bi am na benn territoire bu ndaw bu des ci douche bi. Léegi ndax ci am benn sac boo xam ne am na texte arabe bu am benn ay alquran wala nangam, day jël àtte dugg ci biir toilette wala su jëlee sac bi rek bàyyi ko ci suufu douche bi nii toilette bi, mais yeggul ci biir fi ñuy defee fi ñuy tuuree ndox ak yooyu. Ndax dañuy def ay robinet foofu pour jàpp ak yooyu. Léegi da ngay dugg ci toilette bi doo ko génn. Ndax couloir boobu ñu def pour ci biir toilette bi day dugg ci àtte ku am sac boo xam ne am na texte arabe mu am alquran, day jël xukmu koo xam ne daa bu dugal alquran ci biir douche bi wala déet?
Déedéet, foofu moom du jël atte bi, te li ñuy wax du texte arabe, mooy turu Yàlla wala alquran. Mais bu dee arab dong bu ñu bind amul turu Yàlla, kooku moom mook yeneen papier yi ñoo yem. Kon saak boobu foofu mu ko teg duggul ci anam boobu, déedéet, boobu du ci dugg. Allahu alam. Naam.
Li nga doon wax ci tuur ndox bu tàng, ñun bu ñu nekk xale, des fois booy nekk nii misaal, doo ko téye sax, boo tuuree ndox bu tàng ñu defal topp ko ci ndox bu sedd ala kulli sànni seen li nga doon wax portable. Des fois di nga gis koo xam ne day def son alxuraan ci portable.
Waaw, mu ne tuuru ndox bu tàng bi loolu aada la, xam naa aada bu matale la. Mu ne bu leen doon rëcc ñu tuur sax, mag yi dañuy gaaw ne tuur ci ndox bu sedd. Yooyu yëpp ay joxoñ la rek. Mu ne am na ñuy enregistrer son, bu dee day dugg ci toilette bi muy jàng de moom xaraam na, mais bu dee portable moom noppi na ak son am bi, kooku atte mémoire rek lay am, amul problème.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Naam, léegi ci benn masala laay laaj. Su fekkee ne benn jigéen a ngi nii, papaam bu bañee ne du ko maye, ñëpp ñaan njekk ñëpp mu bañ ba dëgër ne du ko maye. Léegi comme sultaan bi wali muslim amu fi, nga xam ne moom moo toog léegi, ndax mbir mi dañuy bàyyi ne fii mayewu ko rek du mën a muy maye ndaw si ba mu wér, wala Na àgg foo xam ne mbokk yi yaay yi lañ ko mën a may wala déet?
Waaw, fiq de moom àdduna ci yooyu yëpp. Baay bi ko bañ a maye, ñu gis ne da koo tooñ, dañuy salb wilaayaam, maanaam dañuy nangu wilaaya bi. Kan mooy nangu wilaaya bi nag? Loolu yoon rek moo ko mën. Yoon rek moo mun a nangu wilaaya, mu jox ko ku ko soob. Loolu yépp bu amul nag, mazhab Malik daganal na lu xaw a mel noona ci ñaari anam. Koo xam ne situation bi mel na noonu, mu ne bépp imaam bu ko mayee dina wér. Mais léegi ci jamono bu ko mayee ñu attaqué ko nag, xam nga loolu itam beneen anam la. Beneen bi loolu nukat la ci mazhab Malik, mu ne alwadia, soxna soo xam ne dafa ñaaw lool, nga xam ne daal ku koy gis xemem ko du bari. Kon bu ne bu amee benn occasion ku ne soxla na rek, jarul ñuy lijjanti ay anam, nañ ko maye. Foofu la ñuy wax ne kon mu nees na ko maye fekk du wali bi. Almuhim am na jafe-jafe, waaye bu saxee ne bàyyi ja ci tooñ la ko teg, bu ñu demee ci yoonu sharia dina ko nangu jox ko keneen. Même yoon yi ñu nekk boo fa demee dinañ ko régler de. Même lii ci suñu jamono jii, boo demee police mbaa nga dem gendarmerie mbaa nga dem mairie dinañ ko régler de. Gannaaw nag enquête ak seet ak anam. Kon laaj bi mooy ndax jigéen boobu am na àq boobu ci waajuram? Waaw waaw, am na àq ci waajuram kay côté boobu, ndaxte am na Ah.
Ñi may woy dina wér. Demoon ci tribunal ñu maye ko fa mu wér.
Ah waaw, day wér kay, cëng kay. Ndax am na soxna bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne baayam de koo maye te de koo forcé, moom àndu ca. Mu ne ko loolu du fasu, du am. Mu ne ko ah man am naa àq boobu. Mu ne am nga àq bi, du am, am nga droit nga ne sa baay doo ko def. Mu ne ko aha, dama bëggoon ñépp nag xam loola, waaye man léegi ànd naa ci li waajur bi wax. Kon foofu leeral na ne nit ki am na àqu boppam, buñ ko mayee mu ne moo bañ. Kooku bépp jigéen am na àq boobu. Mais naka lay bañee nag ak lu tax mu bañ, loolu yépp nag dañ koy argumenté, xool ko mu leer. Ndaxte su bëggee koo xam ne waruñ koo bëgg itam, bu argumenté loolu du taxaw. Allahu alam. Naam.
Ki nga xam ne daa yore malade,
Daa yore?
Daa yore ku feebar.
Waaw.
Léegi moom day faral di dem toilette ba mënul wax comme duwaawu duxulu xalaat bi, ndax moom mën na ko jàngal bu koy jullee pour dem toilette wala nan lay def?
Ah waaw, kooku maafuwun anhu, ni muy jullee rek lay defee yooyu. Fekk ne manoon na ko bolaa heure booba, xelam rek moo ci ne, mu waxee ko xolam, day am yool boobu. Su fekkee jàngu ko woon, manu ko woon nag, ah kooku moom taxta rahmatillah, kooku mu ngi ci yërmandeg borom bi subhanahu wa taala. Naam, naam.
Jàpp si biir ay toilette nag lan mooy àtteem?
Ah.
Jàpp si biir toilette, jàpp.
Mu ne jàpp ci biir toilette. Waaw waaw, dagan na de, ndaxte sangu ci biir toilette dagan na.
Danañ ko tuddal baat yi, baat kii baatu alxuraan ak yooyu ay bismillah ak yooyu, est-ce que mën nañ ko gis biir toilette?
Ah. Waaw waaw, yooyu yëpp de moom boroom xam-xam yi àddu nañ ci, te yooyu yëpp ay dut la am. Mais lépp loo xam ne daa am sabab rek manees naa ne lépp lu am sabab. Xam nga sangu man na lépp li jàpp man, te léeg-léeg day ànd ak jàpp, te ci biir toilette bi lañ koy def. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko jàngalee ba ngay mujjee tànk yi, mu ne dangay toxu fa ndox ma taa dem feneen soog a raxas tànk yi. Kon dagan na nit ki jàpp ci toilette gannaaw sabab ba am na day jàpp. Waaw waaw, déggoo li muy wax fii, ku dem di faj aajoom na def kiiraayam bismillah. Kon waxuñ départ rek nga ne bismillah, gannaaw ca àll ba la, ca anam ba. Kon dem na ba jonkon ne bismillah. Kon atte boobu rek lay dal di jël. Allahu alam.
Li muy wax nag ci jàpp toilette, ñun suñu fi ma dëkk man, appartement yëpp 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 amul benn Toilette rek noonu lay def.
Xalaas. Kon nag loolu fiq prévoir woon na ko, amul problème. Naam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw imaam, jazakumullahu xayran.
Amin, amin.
May laaj par rapport li nga wax si shayaatiinul jinni wal ins, est-ce que nit am na maanaam xam-xam wala loo xam ne dina ko mën a def booy wax ak jinne? Benn saa koo xam ne saa da ngay gis nit feebaree, ñu naan dañ koy faj, léegi soit koy faj nee na day wax jinne bi, soit mu naan dama koy dàq wala dama koy tuubal ak yu mel noonu. Loolu daal xaw na ma jaaxal tuuti. Est-ce que nit mën na, maanaam mën na am xam-xam boo xam ne day wax ak jinne?
Ci aadatan, waaw waaw. Ci charan am nañu ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ, te am na lu ñuy tuddee laylatul jin, àndoon nag Abdullahi ibnu Mas'ud, moom mu dal di beru. Kon anam yu mel noonu mën nañ caa déggee ne nit ki am na fu muy toll, war naa mun a dégg seen wax, waaye li ci ëpp njibar la. Bariwul ku ci xuus génnee ca noona. Loolu moo tax salafu saalih dañ ko doon jëfandikoo di mocc. Loolu moom salafu saalih dañ ko doon def, mocc. Waaye ndax ci salafu saalih gis nañ kuy tuubal ay jinne? Ndax salafu saalih gis nañ koo xam ne jël na def ko ay métier di ci wax ay anam aki anam aki anam? Léeg-léeg nag mu am. Madina am na ku fa nekkoon, mu doon fajaate di def nangam ak nangam, bindoon ci ay téere di wax anam yu baree bari, ba ñu boole woon koog Malik Fahad. Benn bés mu ñëw Madina invité leen, moom mu ñëw, Malik bi xaw a dëgëral kàddu ca moom, mu tiit lool, waaye am ku nekk ca jetaay ba ku ko tazkiya, ne ko noono, kii ku baax la, day def lii ak lii. Mu ne gannaaw loolu kay nañ ko daggal kon fa mu ne, ñu daggal ko kër ca Madina. Mais fin bi dafa def itiraaf, fin bi dafa ne conseil wul kenn mu dugg ci yooyu, képp ku ci dugg lu ci ëpp la ngay wax du noona, la ngay wax du noona. Kon yooyu nit ki na ci dal di bàyyi xel. Ban pouvoir nga am taxaw nga ne yow da ngay tuubal ay jinne? Ban pouvoir? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na dama respecté ñaanu abdun saleh, bu du doon loolu biig xoj naa seytaane bi, jinne ji, ba mu génnee làmmeñam ba ma yëg ne mu ngi sedd ci samay loxo. Bu ma respecté wuloon abdun salih, dinaa ko yeew ci jàkka ji ba bor set ka xale yi fooyee ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba tollu ci anam yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xibaare ko ne jinne yi ñëw nañ di déglu te moom yëgu ko. Qul uhiya ilayk nafarun, kon yëgu ko. Kon doomu aadama na yem ca lañ ko yemloo, mooy na mocc rek yem ca. Waaye malade bi wax na seytaane bay wax ak diw moo ma liggéey ak fale la ma liggéey ak nangam, loolu moom jabar la. Loolu ku ci dugg da ngay wax lu la neex rek, mais amaloo ko benn tegtal. Mos naa cee def mu naazara ak benn waay, amaan na dina dégg sama wax ji parce que mu ngi dund, waxtaan bu tàng lool. Ma ne ko du dëgg, ne ma ahankay, ma ne ko du benn dëgg. Salafu saali d'accord mocc nañu, waaye kañ lañu tuubal jinne? Kañ lañu def nanga? Ma ne ko man benn kaddu dongo laa lay laaj faqat, boo ma ko tontoo rek, kaddu googu mooy mocc nga ku jinne jàpp, mu yuuxu daanu, nga mocc ko, mu ne la Ousmane Gelaajo Ka moo ma liggéey. Ma ne ko léegi yow yaa ngi ci diggante ñaar, yow xam nga ma, maag yow a dund, ñooy def nangam ak nangam. Sama xam-xam bi nga ma xam, da ngay doyloo loolu feñloo jinne bi, wala da ngay wax ne jinne bi wax na dëgg?
Mu ne ah, temps en temps nag dangay xam dëggam ak fenam. Ma ne ko noo koy xamee? Mu ne noonu, loolu yëg-yëg la rek. Ma ne ko fen baangoog, yëg-yëg rek la, fen baangoog. Yaa xiibul dugg ci yooyu. Moo tax gaa yi man toujours dañ maay laaj seytaane, ma ne li ma Yàlla wax doy na ma ci, auzu billahi mina sheytaani rajim, xalaas, man foofu laa yem ci seytaane. Waaye wax na fii ak wax na fa ak tuubal naa ko, ne naa ko demal julli ji faleeg demal demal, kulluhu kalaam, wax la rek. Boo ko seetee fa muy jeexee rek mooy njabar, wal iyaazu billah. Kon ñu doyloo ci loolu, Yàlla nañu Yàlla sàmm aar.